Salaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen woo ci suñu gàmm gu mag bi ñuy amal samedi le 13 novembre 2021. Gàmm gi nag ren moo nekk huitième édition, ñu ciy ànd ak suñu sëriñ Baye Amadou Camara, muy amee fii si Jaxaay 2, après 70 bi, en face terrain basket bi.
Ki xaye nag mooy soppe Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne Baye wax na ne fa in tasxalani xan habibihi wa saydihi fata habibullahi ma xayr ma wa ma. Buñ ma laajee kan laa bëgg wala kan moo nekk sama sang, danaa wax ne mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Bés bi nag, programme bi nii la tëddee: 8 heures, 9 heures dinañ fa jàng Alxuraanul Karim. Ginnaaw loolu dinañ def don de sang ak consultation gratuite.
Ci journée médicale boobu, ñoo ngi ciy woo monsieur le ministre, monsieur Diouf Sarr, ministre de la Santé. Ñu ngi ciy woo sunu médecin chef du district de Sangalkam, monsieur El Hadji Malick Diouf. Di ci woo l'équipe cadre du district, di ci woo sunu ICP. Ñoo ngi ciy woo sunu président des acteurs communautaires national, monsieur Baytiir.
Tàkkusaan dinañ dajaloo ñun ñëpp jëli suñu sëriñ bi nga xam ni mooy Baye Ousmane Dieng, di bàyyeekoo ba Kaolack. 21 heures mooy mise en place invité yi, 22 heures ci la sikar yi di commencé.
Bis bi nag ñu ngi siy woo Cheikh Mouhamadoul Mahi Ibrahima Niass, xalifa Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu. Ñu siy woo tamit Cheikh Mouhamadoul Mahi Aline Cissé, porte-parole de Faydatul Ibrahimiya. Di si woo imamul akbar Cheikh Tidiane Imam Aline Cissé. Di si woo tamit waa njabooti Corna Assane Dem yëpp. Ñu ngi woo tamit waa alxusmaani yëpp.
Bés bi dafa am ñi nga xam ni ñoom lañ ko tuddee, ku ci mel ni Cheikh Abdourahim Ibrahim Niass, Maam El Hadj Mountakha Niass, Baye Daouda Diallo Fass Mbao, Cheikh Abdou Karim Mbacké borom Makarimal Akhla.
Bis bi la ko gën a alaa daw mel, daa jël bis bi duppee ko Cheikh Abdou Karim borom Makarimal Akhla, moom sëñ Fallou ma ca Ndindi. Kon de bis bii, Murit, Laayeen, Tiijaan, Xaadir, ñëpp dinañ ci gis seen bopp.
Ñun nag Cheikh Abdou Lahad amoon na lu mu nu waxoon: ku jëfal sëñ Touba, muridu ñoo lay fay, ku jëfal muridi, sëñ Touba lay fay. Kan la jëfal? Cheikh Abdou Karim Mbacke, doomi sëñ Fallou gi. Moom la jël bis bi def ko parrain d'honneur bi. Kon na ko ñëpp waajal. Murid mbay, ñu ngi lay woo ci bis bi.
Mboolem kuy tuddkat Yàlla rek, ñu ngi la ciy woo, di ci jiital ki nga xamante ne mooy taxawee jotaay bi, Baye Ngom, di ci teg Aïda Faye, Cheikh Ibrahim Ndaw, Cheikh Mohamed Ndaw, Ali Diané ak mboolem kuy tuddkat Yàlla ci pays bi rek.
Amin nodda moon e noddago gandanɗa hoorema kala e saaha komin noddannoɓe ɗum, hono gammu Mawlana Baye Amadou Camara ɗo e Sénégal, ɗo e Jahay. Donc min noddi Mauritanie naaɓe, min noddi Kahayɗe naaɓe, min noddi.
La ilaha illallah.